Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu ci Al Kitab, ngeen koy am yooro aju mu jot waxtu bi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al ustaas al muxaddam Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci nabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal suñu technicien alxaaji Alioune Badara Socé mi nekk ci wàllu xarala wi, Seydina Omar mi nekk ci caméra yi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Oustaz Alioune Mbaye ngi nii toog, Oustaz Sëñ Mbàkke Sylla ngi nii toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Sëñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon te gooy déglu yi.
Baarakallah, fay la nuyoo, nuyu la, nuyu waa bitim réew mi waa biir réew, bere nuyoo nag sama cousin bi sëñ Mbàkke Sylla ak mbaxane mi lalal ko. Yàlla nuyoo fekk ci jàmm ak sago.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci àjjuma ji, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak tase.
Ak ñàgg ak tase.
Ñàgg.
Jaajëfal nañ leen, jaajëfal mboolem ñi nga xam ñoo ñu déglu. Oustaz Alioune, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, ñu ko doon def dañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi indi suñu laaj, ngeen say tontu. Bu di sa jote ñu bi téléphone bi bàyyi mbokk ñu indi seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu mu demee nag ba fanweeri simili ñu jéem a tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot, yu yomb ñu tontu ko, yombul ñu tontu ko ba dellusiwaat incha allah.
Xaaj Mbàkke, su boobaa ki bëgg jokkoo ak ñun?
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew?
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Su fekkee dafa bëgg jot Oustaz Alioune Mbaye ci jataay bi muy def nii?
Ñu fàttali ne ko jamono ji nga xam ne ñu ngi àddu ci micro bi du ñu neex a jot ci suñ téléphone yi bopp yi, xam naa day bàyyi ba boori midi.
Bu leen taxul si nekk déglu, ñu ànd ak yéen ila midi incha allah. Nag damay dellu si daal di gestu daal ni Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Ma ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daal di gestu daal ni xaaji Sëñ Mbàkke Sylla asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daal ni leen tafaddala mashkurayni fa jazakumullahu xayra.
Baarakallahu, baarakallahu fiika wa fi maalika wa fi xaalika wa fi jiraanika.
Amin wa yaakum.
Macha allah, suñu Mbàkke, yaakaar naa ni nuyoo bi jaar na fi mu daan jaar.
Dëgg la, ndeysaan.
Amati na solo. Mais borom matt mi moom macha allah itam, xam nga ñooñu tax nit ñi léegi leen di nuyu du bari.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ñu matt ak këriñ ak façon yooyu te lu am solo la ci dundu doomu aadama.
Yéey, bala nga koo xam nga ñàkk ko di ko wut.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Bala nga koo xam nga ñàkk ko ti du ko wut.
Moom matt.
Gis wallaay sunu borom.
Waaw.
Xam nga benn bis dama romb ay bagage yuñ jóg mu nga fënd. Mu ne xaban jaw lii lu muy jëriñ? Mu ne ma lii de daa dama cey wax dara. Ñu dem ba benn bis ma Mercedes ba am ku mbëkk wet ga, porte ba yàqu. Ca foofa lañ dem maak moom di tànn porte. Yéey léegi.
Waaw. Léeg-léeg da ngay romb ay xojor.
Allahu akbar.
Waaw.
Ñun ci Jurbel marché Ndumbe Jóob am na foo xam ne xojor ya lañ ko tuddee, nga xam ne ay xojor rek lañ fay jaay.
Léeg-léeg na nga soxla faa dem.
Waaye léeg-léeg xojor ya lépp nga fa.
Am na so gisoo léeg-léeg mécanicien yi, léegi gars yi di coono mécanicien nañ fi jóge, dañoo xatal dëkk bi, dañoo xatal, mais gis nga bala nga koy xam nga paan.
Nga soxla leen. Boo sa ñooñu jege la de.
Nga xam ne mécanicien yi baax nañ fi de ak tôlier yeeg.
Wallaay wallaay wallaay. Ndeysaan
Macha allah.
Wallaay ndeysaan.
ndeysaan.
Kon nag yëf yàgg na si baax, yàgg na loolu.
Waaw, jaay mat sax oustaz daa mel ne xéewal da cee nekk fi mu ne. Ñun nag métier la moo xam ne xam naa sénégalais yi sawaruñ ci loolu léegi.
Xam nga day métier mu am barke.
Daa am barke.
Ndax yonent bee ko créé.
Njaayu matt.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbàkke,
Si.
yonent bee ko créé.
Salawaatullahi wa salaamu alayhi.
Moo tax njaayu matt am barke. Waa ji dafa ñëw ci jàkka ji di yalwaan. Naan lu waay man ci añ bi, lu waay man ci ni ko
Njaboot gi.
Waaw.
ordonnance bi, nangam nangam.
Waaw.
Ki yàlla yónni woon yuuxuwu ko, néewu ko toogal, ko bàyyi gaa yi di ko jox, gaa yi di ko jox, gaa yi di ko jox ba mu xam ne am na dara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom yonent bi. Mu ne ko ndongali kaay te indi li nga yor.
Ndeysaan. Tey.
Mu indi, mu ne ko jógal fii, mu jóg, yonent bi wàññil ko. Bi ko ñu la xaaj ko ñetti xaaj, ne ko yóbbul benn bii ca kër ga.
Defal bii ci sa poos, bàyyee ma bii. Sa salim non, c'est extraordinaire.
Maa ngi mel ko jàkkaarloog moom. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw,
Bàyyee ma gi bi mu koy bàyyee pour lan la?
mu ne ko bàyyi ma bii, mu daal di koy bàyyi bii, yóbbu benn ba këram, def benn bi ci poosam.
Waaw.
Bi mu ko bàyyee nag, mu ne Seydina Ali demal marché, wutal ma sémmiñ ak njur ak buum ci li mooma bàyyee. Seydina Ali dem jëndu buum, jëndu sémmiñ, jëndu njur, def ca, daal di ko yët. Bu waa ji del see, yonent bi ne ko acca, jëlal buum gi ak sémmiñ wi, dugg ci àll bi taxanil fii ba alxames nag ba ma la fi gis.
Cey.
Ba alxames nga ñëw ñu waxtaan te nga nil ba li nga def. Bi ne ba alxames, waa ji ne jeef, mu yonent bi ne ko ñëw nga, mu ne waaw. Mu ne ko loo noo def? Mu ne ko say matee ma taxan ma nga fee ca ginnaaw tookër ba. Mu ne ko ñu dem, daal di koy wutal marché. Seydina Ali, yow seen waa kër soxlañ matt? Mu ne waaw. Mu ne ko ñaata takk nga bëgg? Mu ne man kay bëgg naa ñaar. Mu ne ko indi xaalis bi.
Mu jaay ko ñaar.
Mu jaay ko ñaar. Ousmane loo bëgg? Mu ne man kay bëgg naa juróomi takk, juróomi say. Mu ne ko indi.
Tey.
Yow diw loo bëgg? Ba matt ma jeex. Yonent bi ne ko wàññil, mu wàññi. Waa ji am ñetti lam amoon, ñetti lam amoon.
Ndeysaan.
Mu xaajal ko ko ñett, ne ko yóbbul bii ca kër ga, dencal bii sa poos, defal bii, bàyyee ma bii. Bàyyee ma bii mooy ubbil compte nag léegi.
Waaw waaw waaw, del denc.
Suñu Mbàkke, noonu la yonent bi créé jaayu
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
mat, moo ci def barke bi.
Est-ce que macha allah, macha allah.
Macha Allah. Naa loolu jaayu mat ak sàmm moom. Moo ak commerce. Moom lu am solo la.
Waaw,
Lu gaaw a may nit teraanga la.
te it sunu ministre yi ak sunu yii sunu jànge woon nu yonent bi jànge. Suñu Mbàkke, xoolal, yóbbu lii sa kër,
Waaw, defal lii sa poos.
dafa lii sa poos, bàyyee ma lii.
Lu am solo la, lu am solo la, lu am solo la.
Ah,
Day mel ne créer métier da ciy feeñ, maanaam li ci nekk ci njàng bari na lool.
Bàyyi.
ak bari.
Ndekete nit a ngi laaj, waaye xaw tuuti kon rek effort yi mu def di laaj, ñu dimbali ko tuuti rek mu mën cee génn. Ndax daanaka mbuusi perméable yi sax bu ko doon for, bu baree mu amal ko njariñ.
Mooy sama réponse ma ba ma tontu woon buub su te gis ñu koy TikTok.
Hein? Waaw.
Waaw.
Buub su dama laajoon question bi, ma tontoo ko nii. Ganam nga ne ma yéen fu ngeen jàngi lii? Ma ne ko mu ngi ci daara ji di.
Waaw, mi ngi ci daara ji, mi ngi ci daara ji.
Daara ji lépp a ngi fi.
Macha allah.
Créer emploi kay moom mu ngi ci daara ji moom.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, ñun de dañuy xeeb emploi.
Waaw,
Daara rek ngay ku jógee daara du xaar ku ko jox liggéey.
mu yéen
Waaw, da ngay dugg ci àll bi. Waaye amuñu liggéey, xale yi amuñu liggéey.
sëriñ mbuub mi li muy def nii fu mu ko jànge?
Waaw, dëgg la de. Nekk ci rek, nekk ci rek,
Sëriñ mbuub mi li muy def nii fu mu ko jànge?
Daara ji.
da cee nekk rek, macha allah.
Bañ
Am na solo de. Moom kay bu ma bañoon a jiitu Oustaz Mbaye, xam naa ne loolu doy na sëkk aw waxtaan.
a bàyyi. Waaw, doy na moo xam ne dama koy jàppal kii, dama koy jàppal yidda.
Waaw, doy na sëkk, doy na sëkk. Waaw, jàppal ko idda, amul problème.
Ndokkeel oustaz, ndokkeel leen ci sunu doom yële ca Tiwaawan, ni événement bi ni mu demee ci masawu àdduna bi yëpp, di ci rawatina Sénégal, ci sa tur, ci turu émission bi. Te wax dëgg yàlla ñëpp la diis, yàlla nag moom kenn du xëccoog moom, waaye diis na ñëpp.
Wallaay ndeysaan,
Bala ngay jël kàddu gi ma yëgal tam sama jigéen bu ma bokkuloon benn service fële ci CD, su wan moom tam tey la gaañu, tey lañ koy denc.
Ndeysaan, ndeysaan, masa
Jigéen bu baax ku bëggoon émission bi la. Um wan, yàlla na ko yàlla yërëm.
nga ne ko yàlla yërëm, woyof suuf ci kawam.
amiin yaa rabbal aalamiin, ñu ngi la koy jaale.
Waaw, gone yooyu de danoo loru ci Tiwaawan, waaye léeg-léeg journaliste yi loraal lañ ci ñu noonu, ndax ni ñuy joxe xibaar yi dafa am xibaar yuy ërti nit yu garaw, parce que gone ya des nañ ca lakk ga doyoon na sëkk, waaye nii laa leen fekkee amu ca wu yoon.
Waaw, loolu tey day jar
Non, nii laa leen fekkee amu ca wu yoon.
Commentaire bi.
ce.
Bëgguma dugg ci yem dugg, waaye nii laa leen fekk doyoon na sëkk. Waaw, yal na yàlla def leen nag ca orphelinat bu sunu maam Ibrahima ba,
Radiyallahu taala anhu.
Amin,
Sallallahu salawaatullahi wa salaamu alayhi.
te nu xaar fa seeni wajur,
amin, amin yaa rabbal alamin.
Amin amin amin.
fomp leen seeni rongañ, delloo mbir mi ci yàlla, te bàyyi gaa yi enquête. Li ciy mbirum àdduna ñooñu génne ko, li ciy mbirum nattu ngeen bàyyi ko seen borom.
Macha allah.
Yàlla la soob mu boole gono yooyee bañ mat limu 11 bi tolloog huwa.
Allahu akbar. Huwa.
Am na ñooñ seeni gone am na fay fan. Am na ñooñ seeni gone peut-être benn fan la fa am nangam. Bi lim bi matee la sunu borom ñëw kub dogalam ca dogalam ca la cay nekkub dogal.
Macha
Muñ leen, fomp leen seeni rongañ.
allahu akbar. Te
Ku fekk sa doom ci orphelinat bu Ibrahima alayhi salaam, xaw ma kuy jooyatu waaye du doon yow.
Allahu akbar, allahu akbar.
Muñ leen, fomp leen seen rongañ, moytu leen micro yo caméra yi.
Très important, très important.
Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp nag, di ndokkeel sëñ Babacar, waxoon na ko barki démb ca cérémonie ba.
Waaw, yàgg na ko wax de.
Jóg leen ci hôpital bii, moonu gën a feebar.
Est-ce que
Sëñ Babacar Sy Mansour, oh, yàlla na fi yàgg.
Loolu la waxoon de. Ministre bii tey ñu wàcce ma nga toogoon keroog. Jóg leen ci hôpital bii, hôpital bi kat moonu gën a feebar.
Te wallaay wallaay waxi mag la.
Waxi mag la nga. Jërëjëf, nga baal ma ci ton bi.
Macha allah, sëñ Mbàkke foofu tam ma bàyyi la bala ñu parce que.
Waaw, am na solo lool discours bi nga xam ne kàddu yi nga xam ne moom la Oustaz yëkkati nii, nga xam ne kàddu yi dalal la. Te itam ku toll foofu dana ko soxla, ndax ku la ne jógal fët-fët yi itam mënu laa delloosil say gone ya nga ñàkk.
Ndeysaan,
Waaye nag ki la ne dalal dig la leneen lu dul loolu te muy dëgg, loolu dana bokk ci li nga xam ne dana indi lu yaatoo yaatu. Ci biir waxi Oustaz it, Oustaz wax na ci lu am solo, mooy la ca dib dogal ñu jàppe ko dogal.
ndeysaan.
C'est-à-dire kon ci biir dogal bi am na ci yoo xamante ne suñu yëfi bopp la, yu baree bari yoo xamante ne moom mat naa jàngat.
Waaw,
Xëy na ñëpp jàngatandoo ko, li olof naan bu ñëpp ne noppi leen muy coow. Léeg-léeg nag bu ñëpp àndandoo di jàngat am mbirit, àndandoo di enquête, àndandoo di siisi ay maanaam di citer ay responsabilité, pëcc xoo lay gën a nuru. Xam naa moo tax ñi ci war a àddu yëpp nañ ci àddu nag, jël ko au sérieux oustaz, bañ a wax ne dogal la tout court comme niñ koy faaral di waxee rek, yàlla yàllaa ñëwati nangam nangam, muñ leen, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, après mu jeex.
walaay
Day mel ne kon day répété wu waat ba day mujj jéggi dayo.
waaw, day ñaari pàcc suñ Mbàkke.
Waaw,
Benn bi mooy parent bi ñàkk, bi ci des mooy hôpital bi négligé.
dëgg la.
Ñaari pàcc yooyu laa ko def, ndax pàcc bee mooy anna haza, benn pàcc mooy qul huwa min indi anfusikum.
Est-ce que
Waaw, muy ñaari pàcc. Waaw, lu am solo la. Jërëjëf saas.
Barakallah, jërëjëf oustaz, loolu am na solo trop.
internet bi son.
Yàgg naa, macha allah. Yaakaar naa ni sëñ Mbàkke, oustaz ni mu duggee am na solo lool. Dal rek la. Daanaka du kon li ma yéene woon ñu waxtaane ko sax, paquet bi soriwul foofu, benn la ci benn la. Agression yi ak deegu bari gi, accident yi bari yi, dama bëggoon laaj lan mooy solution. Ku ne gis na li xew ci réew mi, rey gu bari gi, càcc gu bari gi ak accident yu bari yi. Te hôpital bi moom daa mel dañoo joggi garab yi jàmbur. Hôpital bi moom coow topp na leen lool, ndax mënuñoo dugub semaine te duggoo drame bu ni ndo lu ñu dal
Alam taraw annahum wala yaraw annahum yuftanuuna fi kulli aamin marra aw marratayni.
tey. Illa
Sunu borom nee na bu bëggee nu gestu ko daf nuy kobas, bu nu gestuwut mu kobasaat nu. Marra benn kobas, aw marratayni wala ñaari kobas.
aw marratay.
Tey
Kobas bu njëkk bee kobas ñaar bi yëpp sunu borom daa bëgg nga gestu ko. Ab muumaa kub tëx nag na ngay def bañ gestu la, daanaka aw rëkk a koy def.
dëgg la.
Gung.
Gung gung dana waroon kero ba yëf yi xewee ci Linguère, ñu ne quatre bébé keroog
Allahu akbar.
Tey allahu akbar.
lañu war na tàmbali li nga wax nii. Lu nu dal,
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
lu xew.
Pose suñu bopp question.
Waaw, nu doxal ba mu yàgg lu ni mel xew ca Louga, ñu ne jeeg ba da doon am doom, moroom mi jeeg ya seetaan ko nangam nangam. Loolu mu ñaar. Nu jékki-jékki la ca kaw la xew, La ca kaw la xew.
Ba ci kaw la wallaay.
Ñu jékki-jékki lii xew. Ñun la njëkk xew rek ca la war na toog.
Dëgg la, dëgg la.
Oustaz Alioune, am paj day lu moo gën a siri ci li ma xam.
Dafa sacré.
Ndax nit ki day liggéey ci yaramu nit, bu juumee mu dee.
Est-ce que ci
Ci.
Waaw. Nit ki day liggéey ci yaramu nit, bu juumee day dee. Bu négligé day dee. Bu jaawelee garab yi day dee.
Day dee, dëgg la.
Waaw. Léegi kooku nga xam ne mooy liggéey ci noonu, boo ko wutalee docteur bu bukkut bi ko war a faj day dee. Oustaz Alioune, dafa am ci dëkk sàngam concours bu ñu doon def pour dugg ci wàllu wér faj suñ Mbàkke. Ki nga xam ne moo yor
Concours waaw.
examen concours bi, am gone gu ñëw jox ko 500 000 enveloppe, mu xool ko mu doon, mu jàllale ko. Waaw, mu jàllale ko, xale ba jàll. Nu doxal ba waa ji jabaram feebar, ñu war koo opérer. Mu ñëw indi malade bi, ñu def yëpp, xale ba solu sumeeku génn muy kooka.
Baax na. Njëgu 500 000 bi lee mu génn.
Seet sëñ Mbàkke,
Est-ce que est-ce que
keroog la ne man bàyyi naa bés naka tey recruter nit dugal ko ci paju ak wér-gu-yaram, tey laa ko bàyyi.
Allahu akbar.
Loolu nag bi sëñ Mbàkke léeb la wu doy waar.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy kii lu ko dugal ci paj mi, est-ce que yow mi ko dugal ci paj mi wóolu nga koo jox sa njaboot wala sa jabar?
Loolu question bi.
Loolu sëñ Oustaz Alioune mooy li nu dal.
Dëgg la, dëgg la.
Mbirum kër docteur recruter wuru caa am.
Concours la war a doon.
Concours la war a doon. Njàng ma àgg na, stage yi àgg na, lépp àgg na, concours lay doon. Man nga ko kaay def, mënoo ko demal defi leneen.
Ci.
Ci.
Waaye nekk ci hôpital ba di fabeere ba mu yàgg nga sol blouse.
Ah.
Ah,
Baax na.
Kii wàll de.
Yéeme na lool.
Yàlla noonu yàlla dimbali.
Moo koy oustaz léeg-léeg nag ci sëñ Mbacke ci affaire bi nii.
Amiin yaa rabbal alamin. Waaw.
Affaire santé gis nga sax même ci hôpital yu mag yi sax na man li ma doon ñaan mooy nañ ñi ko jàng te man ko nañ leen équipé te ñu dem, ñi ko jàngul ñu dem formé ji leen.
Defi leneen.
Mais da ngay dem wala demal ci centre district yu ndaw yi, hôpitaux yi nga xamante ne ñoo ne ci koñ-koñaane yi dem, surtout ci wàllu sage-femme di ngay gis ku ñu recruter xamante ne xamul ci mbiru jigéen dara dara dara, mu nekk fa. Waa gis ku jàng ba nekk stage plus de 10 ans amul contrat, amul dara, ñu bàyyi ko foofu. Te ñi am diplôme di taxawaalu.
Waaw,
Loolu tam wax dëgg yàlla
moom daal nañ ko jël au sérieux.
recrutement bi daal moom xaw ma politique da ci dugg xaw ma.
Moo tax gan gi nu ko jox kenn gënu ko réeb liggéey.
Dëgg la.
Xanaa Marie Xemes Ndiaye.
Waaw, dégg naa sànq ku ne ko bul parparloo, ma ne waaw loolu.
Ndeysaan. Waaw, xanaa da koy wax mu bañ a doon politicien xëy na.
Waaw, mais loolu bu ñu ko waxee ca kaw fi nekk nii rek guerre tàmbali na.
Loolu la bëgg mu wax ko. Ah waaw, xam nga nag réew mi moom oustaz am réew la.
Réew mu wax la mooy li nga doon wax ni sunu démocratie ak bu France li leen wóotalee, bu France da ngay wax, waaye bi da ngay wax ak di jëf, wax ak di def.
Réew moom réew mi moom ndeysaan.
Syndicaliste ba nee na ko bul far, ma new.
Waaw, ndeysaan.
Léegi mu koy commencé, léegi ñu commencé ko attaqué guerre.
Yal na yàlla dimbali.
Sénégal moom ki ñëwagul ak ki ñëw ba dem kookoo baax, waaye kuy liggéey moom baaxoo.
Jërëjëf.
Ay si Mbacke yaakaar naa ni ci wàllu agression yi laa bëggoon ñu ñëwaat ci.
Wallaay.
Léegi nag ni dëkk bi mel ni oustaz jaaxle woo ci encore
Ah kay, jaaxle naa ci de,
lu fi indi agression yi?
tiit naa ci it.
Waaw.
Ma waxaat la yi ma jàpp ne moo ko fi indi. Santaas yi moo fi ko fi indi benn ba ca tege mooy sanction yi lañ dindi.
Allahu akbar.
Santaas yi mooy war ngaa def nangam, boo ko mënee boo ko mun war nga koo def.
Sanction.
Loolu mooy santaas yi. Sant nit lu mënut, séentu ci moom lu mënut, nangam nangam. Dégg naa Sëñ Mbàkke démb muy wax ne suñu ne diw yaay ministre sàngam, ñu commencé laa tagg na sa yaay ko liggéey, tiital.
Waaw, Wallaahi.
Dëgg la.
Tiital.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu tomb la ci bu am solo. Bi ci des mooy ñun ku def masa def njombe lekk ko junnib daayira bi, boo ñëwee daayira bi dana xamal ni lekk nga ko. Waaw, wax ak yow wax joo xam ne boo des gor da nga wuti loo fay. Léegi boo lekkee junnib daayira bi wala association bi it, mën na laa jig. Mën na laa jig.
Dëgg la.
Koo jox mu jël, koo tàllal mu tàllal loxoom. Ñaar yi bu amee ci pénc, lu doomu aadama mënta def amut. Te Oustaz Mbacke, xam nga ne ñun sunu pénc dañoo dox mu yàgg rek mel ni ku amul bokkoo.
Est-ce que
Wallaahi ndeysaan.
Dox mu yàgg rek mel ni ku amul bokkoo.
Wallaay wallaay oustaz.
Waaw, looloo nu jàpp.
Loolu de.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Macha Allah. Amin amin yaa rabbal alamin, amin.
Alhamdulillah.
Amin.
Noonu Oustaz, tiim nit di ko bojj paaka, est-ce que xalaat loo ni parents yi am nañ ci responsabilité? Ndax nàmpalum bi borong mi bi nga xamante ne moo amoon ci ay 1970 jëm 80 ba 90 ba 2000, tey est-ce que loolu mooy résultat bi lii?
Waaw, xam nga Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ci Louga daf doon wolofal mu ne bu leen ma nax, doom ju meew nag naan ba géex bu naan ñu lit daane ndax am xel mu gàtt te nax.
Dëgg la. Est-ce que est-ce que doom ji
Waaw, bu leen ma nax, doom ju meew nag la namp ba géex bu naan ñu lit daane ndax am xel mu gàtt te nax. Te mu ne bu leen ma nax, doom ju mbindaan rek la xam ba mu jeex, ñu dàq mbindaan ma, yaayam dee na. Maa la ko wax.
Maa la ko wax. Est-ce que
Allahu akbar, ñu dàq mi daan ma.
Waaw, doom ji mbindaan rek la xam ba mu jeex, xamul yaayam, xamul papaam, xamul sëram ak frèram, mbindaan la xam, mooy moo tax ko roggandi, moo koy defal biberon, ñu dàq mbindaan ma, yaayam dee na.
yaayam dee na. Maa la ko wax, wallaay wax na dëgg. Cey.
Kon soo toppee yooyu ca tàmbali ba, mooy ab société dafa am nu muy defaree ay doomam, nu muy séentoo ay doomam, nu muy orienté ay doomam, ak fi mu leen di teg bañ tege fa. Doom ya nite, penc ma ànd nite, doom yi nite di ko penc ma jaar fañ bëgg a jaar. Loolu rek a yëf li.
Dëgg la. Wallaay wallaay am na solo oustaz, dafa mel ne njàngat mu yaatoo yaatu la.
Sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke.
Lool.
Waaye lépp oustaz daa dellusiwaat ci nit, mooy fi nga daanee leen nii. Ndax yi ñu wax nii yëpp nit a koy def, te nit lañ séentoo woon ak nite. Léeg-léeg nit ab léeg-léeg ab société bu feebaree day mel ne faj ko day xaw a jafe. Te ñun société la boo xam ne xëy na wàllum paj mi oustaz danseem day gën a garaaw, ndax daa jëm ci nit ñàkk bakkan. Waaye fi mu ne li am ci ay dossiers yoo xam ne bu doon bakkan la, dossier rey nañ ko ndax sàggane ko. Li am ci ay relation yoo xam ne bu doon bakkan dee na ndax dañ koo sàggane. Li am ci ay diggante yoo xam ne bu doon bakkan dee na ndax dañ koo sàggane. Secteur boo dugg rek day mel ne am nañ feebar boobu. Damaa xamut ba xam nag maanaam façon bii ñu koy fajee, jàpp nga ne moo koy faj wala déet? Maanaam faj yi nu débat ci après bu jàllee ñu fàtte ko. Yaa ngi tudd léegi bébé yi nga xam ne faatu woon na lu jiitu lii. Ñi ngi tudd mbirum astu soxna, ñi ngi tudd bébé bi ñu dugaloon ci carton madaar gi. Waaye daa mel ne solution bi ci gën a rëy mooy directeur hôpitalu Louga ñu ne démissionné na, sage-femme yi ñu ne jàppoon nañ leen, àtte nañ leen, ginnaaw ba bàyyi nañ leen, tey ñu ne dàq nañ ministre bi. Ndax jàpp nga ne loolu mooy saafara si dëggantaan wala mën naa gën a xóot loolu?
Mën naa gën a xool loolu. Loolu ab jéego bu tuuti la ci. Tey xemes mii tey
Waaw.
liggéey bi koy xaar te pénc mar ko ci jàppale moo doon auditer wér-gi-yaram ñi ci nekk ñëpp, mu dugg ci audit boobu. Ndax kii war naa dugg, lan moo ko dugal, lu muy def, luñ ko defloo, ndax mën na liñ koy defloo. Loolu da koy xóotal kon su boobaa.
Da koy xóotal, waaw.
Ku ci war te bokk, ñu ne la ceppet teg fële nga defi leneen.
Kon da ngaa jàpp ne moom war nañ koo auditer secteur bi, xoolaat ko bu baax a baax ñi ci nekk.
Waaw, Mooy liggéeyam bi gën a rëy ci liggéey bi.
Man de
Moom li ko waaj wax léegi, bu mu parparloo.
Waaw, surtout loolu, bu ko kenn wax wutal base politique wala ministre bi nga yor, ku ko yor da ngay politique.
Très bien. Bu mu waaw góor, bu ci yoonam ne ci loolu.
Waaw, bu ci yoonam ne ci loolu nag. Waaw kay.
La ca tege mooy moom ci boppam, bu mu dugal kenn kook day bokkam mbaa ko ko jege, ñu naan ko yaa ko yegg sa yaay ko liggéey.
Dëgg la de, waaw.
Nekk lu jàmbur ci yëf yi. La Omar ibn Xattaab waxoon, la Abubakar Siddiq waxoon, fal ngeen ma falu naa, ku fi tooñ Keroog ngay néew doole. Kuñ fi tooñ keroog ngay am doole.
Waaw, muy lu rëy. Waaw, muy lu rëy. Moo sax ci Marie Xemes mi nga wax ni man xam naa ko nii mos nañ sax toog, waaye jigéen la te am naa yaakaar ci jigéen ñi, wax dëgg yàlla, ci seen Pastef ak seen taxawaay ci réew mi, yàlla na ko yàlla dimbalee.
Amiin.
Mais dafa mel ne sore yoon tewuloon ak ministre bi. Système bi ministre bi doon doxee, moom mi ngi woon ci biir système bi, parce que sorewul, dañ jëlee fii rek joxe fii. Est-ce que dina am capacité wala taxawaay bu ma fëkk ak dignité bu taxaw toj janj bi doxal beneen façon?
Waaw, moo tax nu ko yóbbal suñu yóbbal bi.
Waaw.
Moo tax nu ko yóbbal suñu yóbbal bi mooy bu fekkee li fi nekkoon rek a fi nekk, c'est inutile.
Tey sax oustaz, leneen li ci amaat lu kii mooy comme moom dafa nekkoon ci biir secteur bi, tàmbulee ci suuf di yéeg ba àgg fii mu àgg tey. Day wuuteeg tey ministre boo xam ne daa gagné base politique am wala mu nekkoon ci leneen, ñëw ñu indi ko ci benn secteur nga xam ne xëy na moom management lay mën a seere nu liggéey bi di doxe, waaye ña ca nekkoon ñoo ñaay ñëwaat dar ko. Moom tey jàpp naa ne Marie Xemes mii jafe-jafe yu nekk ci hôpital yi xam na ko. Bari na ci loo xam ne moom personnellement am na ci lu mu mas a dund wala lu mu mas a fekkee.
Jeex na.
Ku mel noonu nag bu fekkee oustaz amul yuy laxasu ci tànki gaa yi, ndax léegi man léegi xawma lu xew.
Fekkee ne lépp.
Waaw, léegi mu wax dëgg yàlla ku ci bitti rek nga xam nu mu mel, waaye ku dugg ba ci biir doo xamante nu muy mel. Bu dee amul luy laxasu ci tànki gaa yi daal, laxasu ci tànkam manees naa am ci moom yaakaar.
Yàlla xam na loolu xam na ko. Te itam ku mel ni Awa Marie Coll suñ la joxee lu mel nii, boo ko dugalut it del def léeg-léeg nga
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga diisoo ak moom.
dem këram reer ji.
Waaw, très bien. Kooku moom expert très intérieur dedans.
Ndeysaan.
Moom macha allah.
Mbokk yi, bu leen doxal seen ak déglu, 9h45 moo jot. Dañuy dem ca Alioune Badara Socé, suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun di safal xorom jotaay bi, di indi yëgle yi, mu indil ñu leen, ñu del saat ci jotaay bi. Tabarakallah, Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Xanaa jaajëfal bu baax soxna madame Ba Khady Sène la direction. Incha allah dina ñëwaat ci 12h ak 13h ci xabaar yi pour ci biir réew mu gën a yaatal incha allah. Lu jiit loolu suñu Mbàkke, ñu ngi doon ci laaju suñu mbokk mu baax ma ne ca Touba di Baye Dame Tall ci wàllu yar bi. Oustaz, yaakaar naa ne dootoon nga cee ñëw.
Waaw, moo yàlla tànnal xale bi ay waajur, ngénte ko ngéntel sunna, teg ko ci yoonu mu jàng li ko fi indi, njàngum gone bu baa muy jàng njàngum mag. Bu dee góor ñu tel ko responsabilisé, mu teel takk jabar. Bu dee jigéen ñu teel ko maye, jàppale leen bañ taxaw. Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Barkalla, jërëjëf sëñ Mbàkke. Ki topp mooy Ibrahima Wade, sa mbokk moo ca Wade na nga wàcc.
Wallaay ñu ngi koy nuyu baax baax Ibrahima Wade Wàddeen Gawaj, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Moom oustaz ci suratu Al Isra la dem ak ñun aaya 29, mooy tolloog fi borom bi subhaanahu wa taala di waxe naan: wala tajal yadaka maxlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman maxsura.
Tabarakallah. Suratul Isra yi dafa bokk ci saar yu yéeme yi, yi gën a yéeme.
Gën a yéeme.
Waaw, lu ne nag suratul Isra jàngale na ko, maanaam amul lum bàyyi.
Cey, allahu akbar.
Suratul Isra yi amul lum bàyyi, ndax day nettali tukki bi yonent bi tukki woon, taseeg yonent ya, ñu defal ko rapport, wan ko liñ liggéeyee, mu tàmbali ci liggéey ba continuer liggéey.
Jàngale na lu ne.
Moo tax dara bàyyiwu ko.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Fii nag sunu borom daa am ci wàllu économie yu muy jàngale. Wala taj'al yadaka maghlulatan ilaa unuqika, am pàcc la. Wala tabsutha kullal basti, am pàcc la.
Ab pàcc la, dëgg la.
Bul fab sa loxo bi takk ko ci sa baat bi ba doo joxe.
Waaw, ëpp naa def, dëgg la.
Ëpp naa def. Bul joxe li nga am lépp.
Waaw, est-ce que maanaam oustaz.
Maanaam tey su fekkoon nit ki, dama doon wax ci tàmbali ba bi yonent bi di wëtloo ko defal ko métier, daf koo xaaj ñetti xaaj, ne ko yóbbul bi ca kër ga, defal bi sa poos, bàyyi fi bii. Loolu la Alxuraan di jàngale fii. Wala tajal yadaka maghlula ila unuqika, mooy koo xam ne kii dafa takk loxoom ca baat ba. Loxo bu takke ci baat du dugg ci poos.
Dëgg la, kooku moom daa nay ba nayatut. Loolu lañ naan loxo bi daa këtt ca mbagg ma.
Jeex na. Très bien. Wala tabsutha kullal basit mooy bu ko tàllal nag ba lu ci nekk dem.
Waaw waaw. Joxe ba mel ne ku yàq.
Waaw, ñaar yi boo ci def rek fa taxaw de malawun mahsura, say mbokk yedd la.
Maanaam équilibré daal.
Waaw, équilibre bi la bëgg.
Waaw, équilibre la bëgg daal.
Ndeysaan, est-ce que
Léegi nag mu tëj ko laaj ji ci tege. Inna allaha yabsutu rizqa liman yasha.
inna rabbaka.
Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha. Borom bi nee na day yaatal wërsëg ci kam xam ne wërsëgu yaatoo ko arrangé.
Ke
Wa yaqdir, day xomp wërsëg ci nga xam ne xomp wërsëg ko arrangé.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Allahu akbar.
Mu lu xew? Mu ne innahu kaana bi ibadi xabiran basira. Damaa xam sama jaam yi,
Foofu la affaire bi nekk nag.
Macha
damaa xam sama jaam yi. Am na koo xam ne xam na ne bu ko lalalul wërsëg mu yaatu da koy ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Mu am koo xam ne kii bu yaatulee da koy ñàkk, te bëggu ca ñàkk kenn.
macha Allah.
Ndeysaan.
Oh, bari yërmande.
Est-ce que mu jox ñii bañ giijal, ñii mu xatal leen ba mu xat?
Xañ jeex na. Ndax ku ci nekk nag lam la def loolaay la gën ci yow, loolaay la gën ci yow.
Est-ce que
Macha Allah.
est-ce que est-ce que
Moo tax ba mu ci jógee, wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq, bu leen planning familial, ndax xam naa li may def.
cey
Est-ce que Mbacke nan góorgóorlu bi yoon rek bu ko defee rek, bu ko defee Mbacke nan góorgóorlu ci laaj rek.
ah laa ilaaha illallaah. Ah ndax ñu bañ a desal.
Waaw, moom koy na. Waaw, ndax ñu bañ desal loolu sax man kay gis naa ne gis naa yaa ngi ci préparé benn coup franc bu garaaw.
Waaye li muy wax noonu am na solo de. C'est waaw.
Dóor ko dóor ko.
Garaawut, garaawut. Xam nga wërsëg mooy affaire bi, oustaz.
Mooy affaire bi.
Te ñun itam loolu dañ ñu koo firi la gut. Dañuy jàpp ne ñàkk gi ci ñun la, am gi ci ñun la. Te aaya ji nga jàng léegi, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha, dañuy réglé waale loolu.
Waaw waaw.
Ndax waa ji nga xëyandool, ngeen bokk benn oto, bokk bureau, ba noppi nga ëpple ko, léeg-léeg du sax njàmbaar a tax. Waaye xam nga ne moom yaa fuusut, waaye nag wërsëg yee tolloowut.
De ñun ñett ñii, lu ñu Oustaz Alioune Mbaye ëppale ci kanam li muy lekk añ lay tudd.
Waaw waaw.
Man mi mu ëppale li muy lekk añ laa tudd.
Añ rek lay tudd. Dëgg la.
Nogay mu yoru dara it li muy lekk añ lay tudd.
Waaw.
Min gerte caaf ilaa mbaxal wa ilaa ganaar,
Waaw waaw. Waaw waaw.
Oh,
añ dong lay tudd.
Wala wa ilaa payala.
Jeex na, añ dong lay tudd. Bu guddi jotee lu ñu lekk li muy tudd reer.
Reer. Waaw.
Léegi nag ki ëppale ci Dakar ak kay yalwaane ñoo ci bokk yam.
est-ce que
Est-ce que xam nga nag oustaz, kon moo tax bu ñu jëlee, oustaz Mbaye baal ma ci penalty yi, bu ñu jëlee maanaam tekki wala ak nite wala ak am maanaa, teg ko ci am-am.
Waaw waaw
Xam nga ñun dañ naan diw ko am maanaa la, diw ko am solo la.
waaw.
Léegi sax gaa yi taggaate sax, man daf ci am yu soof yu xew yoo xam ne oustaz duñ tagg nit ki ci ay jikkoom, waaye dañ ko naan doo gone kenn, doo gone kenn, réew mi kenn yebu la fi. Maanaam c'est-à-dire liñ lay wax lépp yow xam nga ne du dëgg.
Waaw.
Gone kenn nga am nga ñu la mag, am nga ñu la jur, ëppale woo nit ñi.
Léegi dañoo wut nattukaayu société bi te wutuñ nattukaayu borom bi.
Waaw.
ce
Moo tax ñuy natte ñun li ñu bëgg a natte, te fi ñu natte nattukaay bu baaxul. Moo tax léeg-léeg nga dégg suñu borom indahu inna akramakum indallahi.
Ah waaw kay. Oh, foofu jikko la, moral.
Waaw, inna akramakum indallahi. Saa su ne indallahi rek mooy su nattukaay moo baaxul. Nan bàyyi su nattukaay te jël nattukaayam. Wa shukran.
Masha Allah.
Jërëjëf.
Ay ca doxalal.
Mu ngoog noonu la ko nag mu équilibré comme ni koy noonu koy waxee.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Wadeen Gawaj Ibrahima Wade, jërëjëf Mbacke tam ci coup franc yeeg penalty yi parce que mënu cee ñàkk. Su defee ñu sóoraale waxtu weeg laaj yi.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ki ci topp Mbacke mooy Ibrahima Faye, doomu Oustaz Alioune Sall jële ca Allemagne. Yal na Yàlla dimbali ko te jàppale ko.
Amin amin.
Ibrahima nee na xaw na jooy sànq bi ngay wax ci wàllu
Liggéey bi
liggéey bi.
Liggéey, waaw, dafa daw yaram.
Nee na moom yaay moom bi muy ñëw Dakar yaay 1000 francs la ko jox. Te ci 1000 francs yooyu ci la war a paas, waaye ci la war a door a liggéey.
moo Xaadim Sàmb
Moo Xaadim Samb.
Wallaay wallaay.
Pour wax la ne Oustaz barkeel rek am solo. Mooy li nga fi doon tegi sa loxo léegi, barkeel rek moo am solo. Xoolal 1000 francs nga jóge ci Touba war a ñëw Dakar, tàmm ci liggéey. Boo xoolee suñu mbokk yi bàyyi ko ci sous-région bi, mën naa leen tudd lu mel ne Guinée de Conakry yi. Ñu ci ëpp ñu ñëwee ñetti socc la ñu yor, tàngal mant ko ñu koy waaw ñu àbb koy yendu ci nag ba ñuy dox.
Xeebuñu liggéey rek, xeebuñu liggéey,
Moo tax li ñu am day barkeel.
xeebuñu liggéey,
ko teral liggéey, liggéey teral la, ku
Waaw, xeebuñu liggéey. Allahu akbar.
xeebuñu liggéey.
ko toroxal mu toroxal la.
Mu toroxal la bi laaj yàlla xam na Aliou Barça, yow Aliou Barça
Loolu rek la.
Waaw waaw, ndeysaan, macha Allah.
mën naa la ci exemple. Waaw, loolu am na solo oustaz. Nee na nag laaj bi muy laaj nii ci surtout jinni la koy tàmbalee. Waaye 7 tàmbalee fi suñu borom subhaanahu wa taala di wax ni bismillahi rahmaani rahim wa annahum zannu kama zanantum an lan yab'atha allah ahada. Mooy ba fa lay laaj yem naa laaj ju gàtt la.
Waaw, xam nga sunu borom daa yónni alayhi salaatu salaam ci jinne yeeg nit ñi. Waaw, mu am benn bés muy jàng alxuraan, jinne ya dégg ko. Waaw, yàlla di ko yëgal ne sa mission bi àgg na, ndax jinne yi dégg nañ la ba changé nañu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Xam nga ci biir laaj fi ne xaw ma lañ ci àggam déet, am na ko doon laaj ki laajub laaj bañ na ko nangam la nu muy def.
Waaw, ndax laaj bi day dal ci kawam léegi wala déet?
Voilà,
Waaw, c'est important.
Gis nga jinne yi, jinne yi dañoo tàmbali di wax moom ñoom bañ déggee alxuraan lii leen alxuraan def
sëñ Mbàkke.
Waaw, bañ ko déggee.
bañ ko déggee.
Oh.
Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi. Alxuraan dañ ko dégg rek mu joxoñ yoonu Cees rek ñun nu dog yoonu Cees.
Wuti Cees.
Fa amanna bi.
Allahu akbar.
Waaw, dañoo dégg alxuraan rek mu joxoñ ñu yoonu Cees, nu dog yoonu Cees.
Seet te teguñ ca baat.
Déedéet, ñu dog yoonu Cees. Léegi nag bi mu agsee ci fii nag ci ñuy dog yoonu Cees ba tey, wa annu dhannu kama dhanantum, ñu ne ñun ñi dégg message yonent bi ba ñu soppi danoo bokkoon ñun ñëpp yaakaar ne an la yab'asa Allahu ahada, yàlla du dekkal kenn. Biñ déggagul alxuraan noog junne yëpp a yemoon, danoo defoon ne dekki amul.
Dëgg la. Waaw.
Te
Ndeysaan. Di ndaataatalax rek.
Léegi nag ñoom biñ dégg alxuraan gëm nañ ne dekki am na, kon ñoom léegi dañuy soppeeku changer gëmin wi.
Waaw. Nga xam ne laataa ñuy dégg alxuraan bokkut ak bi ñu ko déggee.
Très bien. Awwalu maa yajibu al mukallaf.
Tasxiixu imaani.
Très bien.
Est-ce que.
Jinne yi ñu ne Oustaz Alioune, wa anna lamas na samaa, dañ naan def bu guddee nu dem asamaan déglu assemblée nationale ba yàllay dogal ci kaw suuf nangam nangam. Biig nag danoo dem fa wajadnaaha muliat harasan shadidan wa shuhuba,
baax na,
Est-ce que.
ñu fekk fa ay sécurité yu dang lool.
loolu ñu ko defaat de.
Ku ci nekk yaa nga yor benn pistolet yooyu ñu ñooñu alaaj ñang Baay Faal di yor, xar bu ñu ko ne tecc mu ne kar,
Waaw waaw. Maa kar waaw. Ah, yooyu lañ yor.
lañ fekk mu fees fa dellu.
Ñëw.
Kon changement amati na. Te jinne yi ne nañ alxuraan mi ko def, kii nu yónni dafa ñëw rek courant coupé fii.
Ci.
Wa anna naqudu minha maqaida li sam'i, dañ daan dem teg sa siège assemblée ba ñu ubbi ko pour public bi. Léegi nag huis clos la, fa man yastami al-aana yajid lahu shihaban rasada.
Ah, loolu ñu ko def.
Léegi huis clos la.
Est-ce que. Est-ce que.
Jeexal ci nag ne nun nag affaire bi dañoo xamul ba xam moo gën ci waa suuf wala lañ doon def a gën ci waa suuf. Delloo nañ leen question bi.
Macha allah, macha allah, lu am solo la oustaz.
Waaw,
Wallahi ku nga xam ne jinne yi indeetuñ ay xibaar yu wér.
Ndeysaan, macha allah,
déedéet, mënatuñ ko.
Waaw, ndax fekkeetuñ réunion ya, dañ koo tëj.
Kenn mënut a gisaane ba wax la dëgg.
Dëgg la, waaw.
Boo ko gëmee weddi nga yàlla.
Bala maa bëgg a dee sax kay ñu ne waa ji daa ii jàmbaar la de, daa yor ay jinne, te kat jinne yi indeetuñ dëgg léegi.
Waaw, très bien,
Yow jinne yi waxatuñ la dëgg, ñu nga bëgg ñoo nappe ay jinne.
jeex na.
ak xew léegi.
Suñu Aysa kere ba mu déggee lii ne yonent bi, waaw nun dañuy dem ci gisaane kat muy dëral petaaw yi wax nu ne démb maafe ngeen añe, te nag effectivement maafe lañ añe. Yonent ne ko waaw, loolu génn dëgg la goo xam ne 90 fen ak juróom-ñeent ko lëng.
Kay kay, est-ce que mais léeg-léeg oustaz ñu day mel ne dañ koy tuubal nag gisaane, ndax fi mu ne ñëpp ay sëriñ lañ tudd, kenn du ci tudd ab jabarkat, kenn nanguwul nga wooyee ko bu xaaba, waaye ñëpp ay sëriñ lañ tudd, te léeg-léeg ñu tudde ko listixaar, léeg-léeg ñu tudde ko seet ci loxo wala seet ci kurus wala fanaanoo, yëpp a araam wala am na ci bu dagan?
Allahu akbar.
Yépp araam, ma nga tàmbale ci horoscope,
Yëpp a araam.
yépp araam. Wa man ata kaahinan, amul alif ak laam.
Sadaq.
Kaahin.
Wa man ata kaahinan, amul alif ak laam.
Kaahinan. Lan mooy man ataa kaahinan?
Mooy képp ko dem ci koy gisaane ak façon bu mu ko defee, faqad kafara bimaa unzila ala Muhammad, bu fekkee fa saddaqahu.
Ah, man de waaru na,
Ab hadis la de,
Aca waaw waaw mbaa waaw te waaw aca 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 waaw waaw
man de waaru na. Waaye kay nañ dem, ndax loolu ndax loolu doy na sëkk waxtaan.
incha allah.
Waaw, doy na sëkk. Gaa yi dañoo kaalawu rek, ku ne ne sëñ diwoo ma yar, sëñ diwoo ma formé, daara yi sëñ diw laa génne, damay faj, bala ma laa faj dama lay seetal.
aca aca
Wa maa kafara Suleymaanu,
Waaw waaw waaw.
walakin nag waaye kay mu ngoog aca
Kafaru.
kaccet ci Suleymaan.
Ayca.
la ca loolu la deuxième laajam muy ndax lekk fas dagan na?
Waaw, ulama yi day dëppoo wuñ ci dagan nga, dëppoo wuñ ci aram nga lekk fas. Ulama yi dëppoo wuñ ci dagan nga, dëppoo wuñ ci xaraam nga. Ñii dañu ne xaraam na, ñii dañu ne xaraamut, ñii dañ koo sib. Ñetti xeeti wax yu lañ ci def. Wallahu taala alam wa shukran.
Barakallah.
Est-ce que.
Alaaji Mbàkke, Alaaji Fallu Lëy ca Espagne moo ci toog.
Moo ci topp. Ndeysaan, ñu jaajëfal ko bu baax sëñ Fallou lay di wootee fële ca Espagne, di fidèle auditeur jotaay bi. Moom it mi ngi tooñ oustaz léegi naan maa ngi nuyu bëgg ceeb. Xam ma yéen ñaar nag ko ci.
Ah, man de bu jeexee ma jóg, su ma suuree jóg.
Ah, ndeysaan, waaw.
Ah.
Ceeb bu jeexee ma jóg, su ma suuree jóg.
Est-ce que mën ngaa jàpp ñaata kuddu ngay am wala ñaata tibb?
Keroog bi ma waxee ni li xew Tiwaawan de moom ba léegi ñetti kuddu laay am.
Ñetti kuddu. Kuddu yu ndaw a nii wala kuddu goo duy ba mu kii?
Waaw, kuddu ndaw, kuddu du ca mu xar de, kuddu ndaw.
Mais oustaz, yow lekki kudd ak lekk loxo bu la ci dàqal?
Lekk loxo.
Lekk loxo.
Waaw, man kay kër gee may aay na kon fu kii ma raxasu.
Raxasu de.
Waaye damaa gis ma raxasoo bu amee ku sone wala ñoom si ni ñu tëj buntu kër gi bala.
Waaw. Ndeysaan, waaw, dëgg la, dëgg la. Te daa mel ne mélange bi ci war noonu ni nga koy gazé, loolu loxo ko gën a man daal, maam dagg dagg lujum yi gazé ko,
Waa ji
Aja aja Mbàkke, génneel foofu
gazé ko ba mu saf ciment yooyu. Asma bi baal ma gazé tuuti yow it.
Xam nga loxo day paaka,
Mbàkke, génneel foofu.
Waaw, day paaka baaraam bu mag bi.
di fourchette, di kuddu.
Fourchette, waaw, di kuddu moom loxo.
Boo boolee baaraam yi kuddu la, boo ko ràccee fourchette la, boo jëlee baaraam dëy bi paaka la.
Waaw. Paaka la. Est-ce que nga xam ne yow oustaz tib bi da nga ci boole lujum yëpp wala am na yooyu kii ak yooyu?
Waaw, am na yoo xam ne moom duma leen laal.
Comme kan?
Aja aja, génneel fa,
Monsieur Kaani
Kaani doo ko
génneel foofu.
moom duma ko laal.
jël. Kaani, waaw.
Dégg nga nawe merci.
Oustaz Mbaye day bañ xelam ne ci fi mu ne mi ngi tàqamte ko mu naan génnal foofu.
Déet déet
Yow li ñuy waxtaanee Oustaz Mbaye dara gënu koo nekk farata.
waaw waaw, non damay bañ laaj bi mu des laaj
Ni ñu lekkee yow suñ feebar yëpp lekk ñu ko indil. Ah, laaj waaw. Xam nga yor kuddu di tonni ci kaw di senkali ko rek looyu di dank noonu.
Waaw, te it su boobaa yaa ngay boole diwlin ji ak ceeb bi.
Waaw, dëgg la,
Te bu njëkk mag ñi di tax ñu doon dank, dañoo bëggoon diwlin ji dañ,
ndeysaan. Waaw.
dëgg la.
Ah,
ñu doon ko sex.
Waaw oustaz, nga ne ni xool ni oustaz dankee.
Oustaz daa mel ni itam sawar nga fii de. Oustaz, génnal foofu. Oustaz, génnal.
Waaw, dégg naa.
Waa ji léegi la sant yi nag.
Waaw, dégg naa boo dankee de da nga koy dank ne ko ceeb noo sant, mu ne la mbóoj.
Mu ne ma
Waaw
Waaw, cib cib boobu bu njëkk de looloo amoon, dank diw gi di rogalaat.
nga dellu di nga dellu wàllu mun la.
Booba nag jamono neex na oustaz, diw yomboon, diw gi da daan rogalaat ci loxoy nit ki ndeysaan noonu muy dank muy rogalaat.
waaw, mu nga ñu nal ko ba diw gi dañ.
Waaw,
Léegi nag diw gi ñu lekk ni kenn xam na fu mu jógee, dañ koy emporter indi rek ñuy dank sex.
ndeysaan, am na solo.
Wallaay ndeysaan, dootu ko doole de léyeen bi.
Kon ñu dem léyén bi. Waaw, ñoo la may loolu ci ceeb. Ah, des na yeneen nag. Aywa, laajam bi oustaz ci suuratu Nisaa yi la ñëw ak ñun, aaya 143.
Aywa.
Nee na borom bi nga fay wax naan muzabzabina bayna zalika laa ila haulahi wala ila haulahi wa man yudlillahu falan tajida lahu sabila.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Borom bi day wax ci melokaanu nafiq nga xam ne bokkul fenn, maanaam bokkul ci diine ji, bokkul ci yëfar yi. Waaw, bokkul ci diine ji, bokkul ci yëfar yi.
Bokkut ci yéefar yi. Ndeysaan, ci cam.
Muzabzabina la. Muzabzab mooy boo fi ne booy jàpp rajo dañ naan la bi zabzabin xadruha nangam, fréquence su rajo muzabzab la.
Waaw waaw waaw
Soo seetloo igiw rajo très bien, mën naa toxoo ci 98.5, mën naa dem ci 98.7.
waaw, du taxaw benn place.
Noonu aiguille bi def nag, nga xam ne rajo bu ko neex dem jàppi ca. Melow naafiq noonu la mel.
Waaw, léeg-léeg nga ne sidd laa jàpp, mais daa am kuy wax ci biir, ay tubaab lay làkk.
Wallaay ndeysaan, wax dëgg de.
Waaw, melow naafiq la.
Melow naafiq la.
Laa ilaaha haulaay
Wala ila haula.
Wala ilaa
nekkul ci fréquence yi, wala ilaaha haulaay nekkul ci fréquence yi.
de bëgg laa jox fee jox la fii.
Cey naafiq, est-ce que
Yal na yàlla musal ci loolu.
cey naafiq moom day tubaarkàlla. Am na solo. Ima Ali laajam baa ngi noonu Sëñ Fàllu lay. Ki ci topp mooy Serigne Njaga Sekk.
Oustaz Ndiaga Seck, sunu xarit bu baax boobu nekk ci Tiwaawan, macha allah, moom léeg-léeg day dugg rek indi ziar ak yëglu ne mi ngi fi.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, di kóllëre bu baax a baax ci Sëñ Mbàkke.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu way juróom moom lañu àndaloon Màkka.
Ndeysaan, waaw waaw waaw, ndeysaan mère Jong, waaw ndeysaan, sunu yaay ju baax ja, bu baax ndeysaan, moom itam ku baax la.
Waaw kay, maire jong suñu yaay jooju ñu ngi koy nuyu. Waaw waaw, ndeysaan ndeysaan, ayca.
Ka ci topp nag mooy Yaat ma Mbooj la waalo waalo, grand waalo waalo, borom dëkk bu naq bi di ko Ibrahima Wade di tooñee. Yaat ma de oustaz nee na Sénégal yi dafa mel dañu leen nekk ci kaso, ndax wax dëgg yàlla ci wàllu agression yi, buñ la waxee xew nga jaaxle, boo amee xew jaaxle, ndax tey ab million ñu taxul nga ngénte. Te loolu nag daal bokk na ci li mu jàpp ni mooy agression yi.
Xeet wi moo jékki-jékki soppiku bëgg a yóbbu nit ñi foofu. Waaw, dama mas di jëlib séet seen Mbàkke, ma ñëw ne oto bi laa indi.
Waaw, ndeysaan oustaz. Waaw, loolu xewoon na jëlib seet.
Waaw, ñu ne ma demal wuti Njaga Njaay, ma ne dékk leen seen loxo. Ñu ne lu xew? Ma ne ma ñaal leen, te su ma demee ma ne sama gannaaw bi joxuñu ma séet ba.
Ah, yow nii ngay jëlib seet.
Ñu ne yow nii nga jëlib seet, ma ne ah,
Fas yéene woo dellu si.
Déedéet.
Ooy.
Borom sit bi dina la mere de.
Bàjjen bi ne xanaa xam ne kii ibaadu la.
Waaw waaw, ndeysaan.
Ma xam ne bunta gi bëgg a feeñ rek ma jël ko
Waaw, mooy kii nekkul ci.
Nga aju foo yoto.
ma dugg foofu nag. War ngaa joxe lan 10,000 xawma.
Waaw, dañ lay laaj njàpp càmmiñ, laaj la li nga yennee jaam bi.
Yéen Ma ne dékk leen si
Waaw
lu ñu wax rek may dékk leen seeni loxo.
Daay laay
waaw, ay njàpp kaas yooyu yëpp la ñuy laaj.
jigéen na cher rek, jigéen jigéen na cher.
Ba ñu muy yàgg rek defal ma ko ci cette place ba ma indi.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga loolu dafa am solo ci penc. Penc mi dañoo jékki-jékki rek soppi ko. Ngénte kenn mënatu ko.
Yaay
Ngoro kenn mënatu ko. Même dëj kenn mënatu ko. Ndax yiñ la ciy seg, liñ la ciy defloo pour lan?
Kenn mënatu ko. Waaw. Xew kay jafe léegi rek.
moo ma jaaxal.
Wallaay wallaay.
Waaw, moo ma jaaxal.
La noonu yàlla yërëm.
Fa méttee méttee métti wu kay.
Amin amin yaa rabbal alamin. Amin amin amin.
Kenn mënu ko. Moom kay da ngay dëgër def ni nga def rek. Waaw.
Jàpp, waaw, jàpp comme ni ngay def.
Mbaam mbaay galaay ba mu koy jaay rek. Ara naasa qad axarru bi baxyin wa ribatin ida ma mayasa naasu aaxilu.
Est-ce que
Waaw.
Cey
est-ce que est-ce que wallaay wax nga dëgg oustaz, wax nga dëgg de.
Mu jeex tàkk.
Santaas yi de neexut a mucc moom.
Mëneesu ko.
Waaw, defal ko nangam, defal ko nangam. Am na xale yu ma gis ci télé bi lu ne ñu daj ko. Da ngay liggéey oustaz ba am 6 weer dajare dara, say mbokk santaas la nga def ko ci tàmbaliwaat.
Defal.
Allah zéro
Nga xam ne doo am bitig, doo am magasin, loo liggéey rek aw xew lay laaj.
commencé
Aw xew doo nga ko fi ba.
Jeex na tàkk.
Ah, c'est compliqué ah.
xew rek fa bàyyi. Jërëjëf yaat ma Mbodj. Ki topp Mbàkke dafa lépp tur wi mooy sunu jigéen bu baax boobu lee te nekk ñaareel.
Waaw koy xaritu jëkkëram. Ñu ngi koy nuyu baax a baax oustaz Seet Kumba. Laajam bu njëkk bi sax oustaz bu daw yaram la. Nee na ndax nit mën naa fiddaahul boppam ak bu koy def nan la koy defee?
Waaw, en tout cas nit day jëf ju baax june juñ koy defal ginnaawam mën na koo def avant buubu sax a gën a wóor.
Defal boppam.
Ndax bagage yi gën ci bagage yi mooy bagage bi nga ŋàbb bi ngay dem
Waaw, secret de.
moo gën a, waaye bagage da nga ko faa bàyyi ñu naan la mi ngi ñëw, boobu bu wóoree taxu ko wóor lool.
Dëgg la, te fiddaawu mooy jiital sa bopp ay yëf rek.
Moo jiital sa bopp.
Tubarkalla.
Léegi nag ñaata lay def bismillaahi rahmaani rahiim, ñaata saar lay jàng, ñaata nangam, woo ji doomu amilu xaadiran rek. Moom daal defal lu baax, jox suñu borom mu denc la rek.
Masha Allah.
10 nga def, 30 nga def, 10,000 nga def, 20,000 nga def, defal rek. Waaw, ndax ku def 12,000 mu baax la, boo defee ñaari 12,000 mu gën fa.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Wa shukran.
Ñaareelu laajam bi nag oustaz mooy moom mi nga xamante ne day door a dugg ci néegub sëy, rawatina mu fekkee nee na bëgg na daal nga yokk koo dénk.
Waaw, di ma koy dénk mook ñim duggandool te nu mag leen mbaa nu maaseeg nun, dafa am tudd aadaabul firaash.
Ndeysaan.
Aadaabul firaash,
Waaw.
Maanaam.
teggin yi lal bi di laaj. La ca nite lépp lal bi soxla na ko, la ca nite lépp sëy bi soxla na ko. Moo tax sunu borom ba muy jàngale foofa daf ne fa'tu xarfakum anna shi'tum, terewuma leen fa dara, point.
Anna shi'tum. Oho, est-ce que mais oustaz dénkaane ci sëy nga daal di dem ca lal ba, kon problème yi foofu lay amee kon.
Waaw waaw, parce que fi mu ko doon joxoñ léegi, coow loo dégg ci sëy ci lal ba la déparé.
Ah, foofu daa xaw a jege foofu. Ci lal ba.
Sas ali coow loo Ali ba dara neen wax nga dëgg de, coow loo dégg ci sëy ci lal ba la déparé.
Nan la fay déparé?
Mooy ku joxe ay te ay ga jaar ci yoon, boo xëyee lu ne mën nga koo ndékkee.
Lan mooy tax ak ay jaar ci yoon oustaz?
Waaw, loolu gone yi ñuy déglu parce que
Oustaz nag,
Ah, dafa naaj.
dafa naaj.
waaw, oustaz, ay oustaz nag, oustaz yow am nga xam-xam.
Dafa naaj, waaw.
Xam nga li nga wax nii.
Dafa naaj. Yow billaay yaa doy waar ay ca.
Oustaz am nga xam-xam.
Ah,
Nga ne maanaam ndékki li te la ñu mën a ndaxee.
Waaw, moom kay koo romb ñu defal ko tuuti beurre,
waaw, dëgg la, dëgg la de.
mburu wu gàtt, kafe ak yaramu neen.
Wallaay wallaay.
Sénégal déglu leen.
Leen ci mburum yaramu nee na.
Waaw,
Mburu am mburu noonu rek tegal la ko ne la ndékki laa ngi noonu. Acam, laa ilaha illallah. Kon oustaz ku xëy ñu meral la ma.
waa ji moom.
Ay waay nga la ñun waay. C'est waaw, mais lii du sotti te kenn du ko waxtaane.
Waaw,
Waaw, noonu maanaam boo gisee ma ne da nga bari xam-xam. Xam nga ci côté boobu léeg-léeg nga dugg foo xam ne yàlla xam na ni moom da ngay gis ni làmb daj lay doon rek. Ak
ndeysaan, merci.
Lamb daj.
làmb daj la. Ndax société li ñuy tuddee ay sociologue ñuy waxtaan ci yii rek ñu ko professeur Djibi Diakhaté ci yi terre à terre yi ñoom ci lañ lay wax lu toj sa bopp.
Waaw.
Te loolu c'est très important.
Ah oui,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñoom maa ngi koy nuyu au passage.
Waaw, dëgg la.
donc noo ngi koy dénk rek
Waaye li sax
Waaw.
Mu bàyyi xel yooyu.
Waaw, dëgg la,
Waaw, bàyyi xel yooyu.
c'est important.
Ci bàyyi xel rek léeg-léeg mere la du yomb. Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la oustaz, coowal kër léeg-léeg nga gis kër gu naqaree jubale.
Dëgg la de.
Bis bu dee nga daw ni waaye di leen xool leen ci xale yi, waaye di waaye xool leen ci xale yi, rus leen ma nangam la,
Xale yi lan?
Rek.
waaye boo génnaat rek ci coow la départ.
Ñu tàmbaliwaat.
Waaw, tabarkalla.
Kon daa mel ne gox boobu boor boobu war nañ ko di vérifier
Est-ce que
Fal aana bashiruhunna
rek. Ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
rek, tabarkalla, ku aye na bég.
Ndeysaan, wallaay wallaay. Te itam oustaz, fekkee gi itam daa mel ne jamono ji dañ koy def guerre côté boobu itam war nga cee wax. Xam nga itam sëy bi buñ ko bëggee TikTok wala nga di ko estati, nga xam ne yow da ngaa ñëw rek di bind di sa dund gi yëpp da nga koo def ci ñi nga fekk si. Wane ne xale bu ndaw maa nangam maa nangam di estati ba fàtte sëy bi, yooyu itam mën naa naqari lu sëy de.
Loolu su boobaa da ngay indi résultat yu baaxut, ndax dangaa nekk ci fa ñuy liggéey te liggéeyoo.
Waaw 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 waaw, moo ko estati ba nangam gaaruwaale rek ah.
Waaw, loolu baaxut.
Waaw.
Ndeysaan, bu fu Mbàkke woon naa laaj boo xam ne dama koy laaj ba pare mu xëppaat ma ko, loolu laa ci xaw a ragal.
Non, garaawut, mais laajal ñu jàng ci rek.
Waaw,
Xam nga yow am nga expérience ci wàllu woowu.
dégg nga la mais kuy ber néeg te kenn du ñëw nag bu loolu.
Waaw, ah, xam nga léeg-léeg nit am barke, nit am barke bérub néeg.
Jéem a ber néeg.
Bu sa jabar rëyee doota jël ko ay.
Waaw
Du ñëw moo koy yéeme na moom waxal.
Waaw,
waaw, nga maanaam ku man lan mooy berum néeg?
bérub néeg mooy góor goo xam ne dafa am néegu boppam.
Waaw.
Léegi ku aye yaay du sax léegi ñëw fekk ko fa.
Ah mais loolu lu muy doyee néegu boppam?
Di ah, am na ci penc bi léegi am barke tuuti.
Ah, mais booy laasim maa nga yor ay course ak yooyu.
Waaye yow.
Serigne Cheikh nee na waaja daa bay rek am ca gerte.
Waaw.
Daal di ñëw rek ni am na barke bérum néeg.
Berum néeg. Seet
Nekk fa nekk fa 3 weer ak lu topp.
ndaw si du ñëw.
Ayiwut.
Baax na.
Ah, ku berum néeg soxna si dafay waxtaan si.
Waaw, léegi nag li ko jàpp soxna si ñu toog rek
Soxna si moom rus ba sa ñëw rek.
mukk.
Ah,
Toog di ko xaar rek.
Ziar général jot ñu ñëw ne ziar si sëñ Babacar Sy rek.
radiyallahu taala.
Nee na sëñ Babacar Sy jorul muy mu ne kooku jorul mu jaamu yàlla.
Ndeysaan. Da ko régler problème.
Ñu ne ah, mu ne daf maa xool rek ne ma lu la dal. Nee na mayit waxuma ko damaa feebar, waxuma ko dara, dama ne ko damaa bérum néeg.
Waaw. Berum néeg ku ko fi def xam.
Dégg nga? Nee na sëñ Babacar Sy daal di woo jenn waay ne ko yóbbu leen sa kër ñu dal fa, bu subaa ñëw ñu waxtaan.
Ndeysaan. Oh.
Tey sëñ Babacar moo ko atee nii.
Ndeysaan. Réglé na problème bi de.
Nee na mu agsi rek daal ni soxna si séetéet, soxna si ne ko man itam kay séetéet.
Dégg naa mu ne soxna si defe nga ne lal bi danañu àttana.
Waaw, wallaay ndeysaan,
Kenn mësu ko gis, billaay kenn mësu ko gis loolu bu yàgg.
kenn mësu koo gis. Ayca
Ndeysaan ndeysaan, am na solo lool. Kon dénkaan lu am solo la loo xam
dénkaan lu am
Waaw, ndégg
ne oustaz fi mu ne incha allah kuy
solo dana gën a yaatu incha allah,
waaw
sëyi ku ne soxla nga ñu lay dénke noonu.
ndax à suivre la.
waaw, assuré moom kay à long terme du jeex.
Possible incha allah. Aywa tubarkalla. Imaali ki ci topp mooy sëñ Ousmane Diène ah.
Waaw koy oustaz Ousmane Diène mooy topp, ñu koy nuyu passage. Oustaz nee na ab jullit bu góor bu ko yàlla dogalee mu takk ku mbokkalul diine, ba yàlla dogal sax kooku ëmb, ci biir ëmb ba tam yàlla dogal mu jël ci bakkanam, ndax moom moomu la mu ëmbay tax mu doon jullit wala nag lu ñu koy def?
Waaw, man laaj bi laajub gan la.
Laayu gan la.
Waaw, maanaam laaj bu fi bees la ci suñu jataay bii.
Waaw.
Di laaj nag bu am solo. Jullit bu takk ab chrétien mu ëmb far des ci ëmb ba. Boroom xam-xam yi nee nañ su fekkee dafa mat nga xam ne mën nañ ko opérer dindi ko, nañ opérer dindi bébé denc yaay ja.
Te yóbbu maanaam yaay ji, maanaam bébé bi feneen.
Daaw dañuy yóbbu bébé ba fa jullit ya, yóbbu yaay ja fa ca nekkul jullit. Su fekkee mënuñu koo dindi, waaw mënuñu koo dindi wala mu faatu ci biirub yaayam,
Jox ko ay bopp.
Ndeysaan.
dañuy yóbbu yaay ja ca armeeli jullit ya. Sadal dañuy yóbbu yaay ji ca armeeli jullit ya.
Ndax bébé bi ci biir bi.
Buñ koy rob nag mu wan ginnaaw xibla, ndax doom ji jàkkaarloo xibla.
C'est
Waaw. Waaw, buñ koy rob.
du jingo.
Waaye quel que soit alpha moom yaay ji moom kenn du ko rob feneen fu dul ci armée di jullit yi buñ mënta dindi bébé bi.
Waaw, comme doomi jullit la ëmb, faatu na ci, ma nga ci biir ba, Léegi karkaas wala bokk yaram bi dañuy boole bebeeg yaayam yóbbu ci armée li jullit yi.
Waaw.
Waaye comme jullit buñ ko robee xarxanam bi daa war a féet jëm penku, te gone bu ne ci biir yaayam day jàkkaarloog yaay ji, gannaaw gi won kanamam, kon dañ koy rob yaay ji féete xibla ak sow
Waaw. Waaw, yaay ji féete fa mu baaxoo féetoo, may xale bi mu mën a féete fi mu doon féetoo, nga xam ne ku ne jël nga li nga moom.
moom, waaw, mu jeex tàkk.
Waaw waaw waaw.
Barakallah.
Wallahu taala alam wa shukran.
Macha allah, macha allah.
Yàlla na saw fan gudd.
Amin
Muy yéen amin waay,
Yàlla na saw fan gudd, macha allah, barakallah.
amin amin.
amin.
Boo gisee léegi ma ne da nga am xam-xam kaar kaar, macha allah. Du ca wàll bële rek, waaye bii am na solo, macha allah.
Ci ngeñ.
Merci merci.
Ah de kilifa yaa ngi lay dégg, borom xam-xam yi, sëriñ saa ngi lay dégg,
Waaw,
Alhamdulillah, alhamdulillah.
macha allah. Waaw, lii dafa am solo, moo tax jotaay bi daal tubaarkàlla mënu fee ñàkk.
Waaw, ndeysaan ndeysaan, jërëjëf.
macha allah.
Est-ce que
Est-ce que borom mun na ayca.
jërëjëf Mbacke. Kii mooy Mor Talla, sëñ Mor Tall.
Mortal ca marché ngelaw oustaz nee na buy jàng alxuraanu karim ba agsi ci barab bi nga xam ne dañ cee war a sujjoot, ndax yëpp lay sujjootal wala am na ci yooyu mën na koo maasale rek?
Voilà, ma ngoog.
Waaw, 15 la de wala 14. Kon nag bul maasale, ndax way saa quri alquranu alayhim laa yasjuduun, laa yasjuduun ja nga mucc ca, nga mucc ci laa yasjuduun ja. Kon foo ci rombee màndargam sujjóot, sujjóotal ko.
Sujjootal.
Bu la fekkee nga tab ji bu mënoo sujjóot, junjël ba xam ne sujjóot nga. Waaw, xaw la sëgg tuuti.
Dëgg la, xawala sëgg tuuti. Macha allah.
Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf sëñ Mor Talla fële ca marché ngelaw. Aliou Barsa moo ci topp, nee na mi ngi tudde boppam fan yi Idrissa Gana Gueye numéro 2, ndax jëfi Idrissa Dia sedd xolam. Imaali lu mu wax?
Waaw, suñu mbokk bu baax moom lay Aliou Barsa, moom ginnaaw laaj yi mu indi, surtout ki lay laajte, surtout qiyaama. Ndaa uqsimu bi yawmal qiyaamati wala uqsimu bi nafsi lawaama laa yaxsabu al insaanu an lan najmaa izaamahu balaa qaadirina ala an nusawwiya banaanahu ila axir.
Waaw, borom bi day mi ngi jàngale ci suratul xiyaama ci an nafsul lawaama. Mooy doomu aadama day am nafsul amaara bi suu, bakkanu defante.
Ndeysaan.
Nafsul lawaama, bakkan bu dul defante. Nafsul mutmainna mooy bakkan bu àgg. Bakkan bi santaane defante, ñëpp war a góorgóorlu ba jóg ca. Bakkan bi di lawaama, ñëpp war a góorgóorlu ba romb ko. Waaw, nafsul mutmainna ñëpp war a góorgóorlu ba dem ca.
Baax ci.
La ca teg irjii ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa shukran ci laajam bam sala bi.
Amin. Wadxuli janna. Masha Allah, yal nañ ko yàlla defal ñu mucc ci bakkan yooyu ak seeni benke ñenke.
Amin.
Ah, seen affaire moom kenn xamu ko.
Ndeysaan, macha allah. Seen yàlla rek ko xam. Ñu gaawantu Mbàkke. Deuxième laajam nag, mu ni oustaz, dafa am laaj bu ma laajoon, mais keroog dafa am ne egsi wuñ te woon. Mooy nee na dama dégg nga ni politiciens yi bi ñuy laata def kii seen liste yi, am na ñu la ci seet si woon.
Waaw.
Mu ni comme yow ñu bari dañ lay dégg ngay faral di wax, te li ngay wax nii ñu bari di ko rafetlu ak di ko roy, mënu woon dem rek jàpp ci yàlla gëm.
Waaw, xam nga su ma demoon ci Benno Bokk Yaakaar am na lu muy tekki.
Waaw, kon waa Yewwi dañ ñaan fee nga far.
Su ma demee ci waa Yewwi am na lu muy tekki.
Waaw. Dëgg la de.
Bu ma demee ci Gëm sa bopp, fu ma ci dugg rek
Waaw, boobu moom doo jàll, moom dañ leen a bloqué gëm sa bopp.
très bien. Waaye foo ci dugg ci yooyu rek
Taxaw taxaw wala
Waaw, damay tooñ.
groupe yi bokkut nekkatoo seen ustaas.
Waaw, ndeysaan, dëgg la, dëgg la de oustaz.
ak taxaw. Waaw, dëgg la de. Waaw, ñoom day moom da moom daa doy waar.
Cey ku ñëpp bokk daal na la ñëpp bokk rek.
Très bien. Loolu moo tax ña fa ñëw it, ñi ci ñëw ñëpp ku ma ci tontu da nga xam ne effectivement lii moom normal na. Waaw,
La ilaha illallah. Baas kon nag jeex na. Jàll Barça Mbàkke, sëñ Barke Sarr Jóob ci des.
alhamdulilah lil wa shukran.
Barke Diop Sarr ñu ngi koy nuyu oustaz, suñu xarit boobu, di ko ndokkeel. Moom indi na oustaz ay commentaires yu am solo ni mu ko baaxoo defee ci wàllu taxawaayu àdduna bi ak ni mu wëlbatikoo ci aw dégginam. Waaye nee na xëccoo suuf la bëggoon nga ñëwal ko ci, ndax nee na daal nit ñi ni ñu ŋar-ŋaree ci suuf si ëpp na.
Waaw, xëccoo suuf day moom ku bakkanam defaru ñaare du ko def, ndax armeel yoo fi mosoo faa dem ba dégg yéen wu jóg.
Déedéet, ñu nga ne nemm de.
Na nga ne nem ku ci nekk lañ la fa jox rek ca nga yem.
Allahu akbar.
Moo leen tax a am jàmm, moo leen tax a dal,
Dëgg la de. Waaw, ñëpp am kër yoof de.
te kenn amu ci 10 mètre ak 5.
Dëgg la de oustaz, li yoof di seer seer suuf, ñi faatu ñëpp am nañ fay kër te fayuñu lu yaas.
Waaw, loolu nag ku ko sóoraale doo xëccoo suuf.
Dëgg la, dëgg la.
Déedéet, déedéet.
Ndax boo amoon 33 000 terrain, benn terrain lañ cee tànn peut-être Dugal la ca. Te terrain booba yaa ngi cay jël sa guddaay ak sa yaatuwaay.
Allahu akbar.
Te ku jël suuf soo moomu lu mu tuuti tuuti, dañ koy gas ba fa suuf yem, ñu def ko ci saako sëf la ko yomal xiyam bu ñuy wax bu ñu àtte nit ñi.
Nga jël moom fan?
Bu ñu àtte nit ñi.
Oh subhaanallah. Mbàkke gaawal génn foofu.
Yenu lépp.
Waaw, na mu ñëw Mbàkke gaawal ba heure baa ngay dem.
Waaw, ko kay kiimaanu Yàlla la, waaye kon ku yenu loolu da ngaa war a pàcc. Aywa, soxna Mariam ma ci topp imaam li soxna Mariam Ndiaye.
Marème, waaw, Marème Ndiaye mi ngi fii ci Maris Oustaz. Ndeye Marème nee na ndax jigéen mën na dem ci armeel ziyaara ji yaayam wala nangam nangam?
Waaw, mën naa dem ay armeel de ziyaare ji ku muy ziyaare ji, waaye nag bu demee balaa dema ci na ëpp 6 weer.
Kon dem yu tegaloo lañu.
Zuwaaratil xubur. Yonent bi naan yàlla bu leen yàlla yërëm.
Allahu akbar.
Kon bu demee na toog diir bu yàgg door demati.
Dëgg la, dëgg la.
Bu fekkee ñaan la nag jarul dem. Ndax fi ne su ma bindee message Oustaz Mbacke Sylla ba noppi gàddu ko dem ba Scat Urbam yët la ko ne la xoolal.
Wallaay oustaz, message mënoon naa agsi te coono boobu du la ci fekk de.
Jeex na.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Dañ maa yónni dem benn kii yooyu ñu def ci xaw ma TikTok yi la xaw ma.
Waaw.
Waa ji dafa dugg ci ndox mi, dàll yi nar a tooy.
Waaw. Waaw.
Mu dem wëri dem teg ko fa ndox ma yem. Daa di wëlbati ko waat nag ñëw xuus nag dem ca dàll yee sol ko.
Waaw, ñëw xuus. Xuus. Waaw, yu mel nii la ñuy léeb rek. Coono yi nit ñi sonn te amul benn njariñ.
Am benn njariñ.
Waaw, est-ce
Jeex na.
Deuxième laaj mu ni ndax jigéen mën na.
que ndeysaan, yal na ko yàlla yërëmal yaayam waay.
Amiin yaa rabbi, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Masha Allah.
Ndeye Marème sax sama dëkkandoo la.
Ndeysaan.
Ndeye Marème mu ni ndax jigéen mën na jël pilule comme bu demee Màkk bañ faa gis baax, ndax mu mën a def ay farataam ak yooyu? Mu nee na mosu koo def, mais day laajte rek ndax mën na sax def.
Déedéet. Màkka fiq dafa régler yëf yi ak sunna. Ku ëmb bu demee Màkka nu muy def, ku gis regalam nu muy def, lislaam noppi na ci.
Allahu akbar.
Su nit nag naanee lu koy tegg si regalam, bu demee Màkk bu tiitee bu regal yi ñëwee ajam yàqu.
Allahu akbar.
Waaw, loolu lañ ko ciy moytandikuloo.
Waaw,
Waaw.
Waaw.
kon bul naan dara.
Waaw, ndax mën ngaa dem gis kaaba gi, émotion bi jàpp la, mu far déclenché nag. Aj gi yëpp nag dootu tuddati reegal, leneen lay doon.
Allahu
Jeex na.
Dëgg la.
Donc su fekkee da nga ànd ak ujaaj yi, ànd ak ñi nga xam ne ñooy gidd yi, boo demee gis say règle, liñ la tere rek mooy julleeg wër kaaba gi.
kese jamono ñooy.
Waaw, sa loolu du weesu.
Dëgg la.
Soo demee ba noppi nga ñëw ca sa gidd ne ko damaa gisoon pour waaye julli naa tey. Mu
Ndeysaan.
Waaw.
waaw, mu xool nag bu fekkee da nga def tamattu nooy def, boo xiraane nooy def, boo ifraatee nooy def,
Waaw. Dëgg la,
Jàmm
nga génn ci.
yóbbu la nga def yenn yi nga waroon def mu jeex.
Oustaz Alioune, waaw,
Mbacke Diop, Mbacke ñaar la. Mbacke Diop moo Italie, Mbacke moo topp Mbacke Diop bu demee ak Cheikh Mbacke Thiam.
Waaw. Ndeysaan, nee na daal ku laaj ab laaj bañ tekkil ko ko, ndax laaj bi day dal ci kawam wala déet?
jëfe rek.
Jëfe rek.
Laa tasalu an ashya in tubda lakum tasukum. Waaw,
Kon nag Mbacke Diop ni nga ñu nga jéggal ñu sa laaj bi surtout laxsaab, incha allah bu ñu fi desee ñu indiwaat ko
Danañ ci ñëw.
looy indi suba cegee.
incha allah. Buy dëgg ba ci maa ngi ci jës bul mu jës bul xulub ilaa alaamil xulub, maa ngi ci ba léegi.
Jës bul xulub, waaw.
Waaw, tabarkalla, yaa ngi daaj ba léegi.
Yal na yàlla mottali lépp. Maa ngi daaj ba léegi.
Non de, fan yi woyoo.
Waaw, jës bu daa neexul la way, ndax comme way gi mën na dem ma araf yi, moo tax ma far bàyyi rek di ñaxatu mu yàlla bu dugg
Alhamdulilah.
Ndeysaan, Mbàkke dena alhamdulilah.
ba ma demaat fu neex a way ci raaye bi, ma di ko daaj ndax bëgg mu neex.
Dëgg la.
Imam ma Seck,
Mi ngi lay nuyu Imam Mor Seck, mi ngi lay nuyu di sàkk nga ñaanal ko. Incha allah 22h30 dinaa ànd ak moom ak Aliou Ndiaye ñu ñëw ci Al Minbar.
waaw, Oustaz Mbàkke,
Incha allah oustaz, boo noppee ci tafsiru quranul karim bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
jërë ngeen jëf. Man maa ngi ci am am ya ci tuur yi,
Am am.
Am
am am ya ci tuur yi. Waaw, fukki tuur yi, fukki am ya ci tuur yi, cooca laa toll.
Da nga koy door a tàmbali ni am am ya.
Tàmbali naa ko ba passé bi mooy deuxième partie.
Waaw. Noonu la tudd, am am ya ca tóor yi.
Am am ya ci tuur yi.
D'accord.
ami lan?
Ah,
Ba 15 heures.
Ah, ñu topp ko.
Ba 15 heures.
Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Amin.
Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Amin. Amin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.